Alhamdulilah, xaaral ma naan ndox. Ok, door a commencé liggéey bi nag, macha Allah. Waaw, ndox mi neex na de, ndox mi set la sax, macha Allah. Tabarakallah, liggéey bi am na solo. Waaw, macha Allah. Waaw, gars yi ñu ci de, ñu ci kawam de, macha Allah, macha Allah. Tabarakallah, gars yi ñu ci de, ñu ci de. Waaw waaw waaw. Baax da auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi lazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Mbokk yi seetaan ci Baye Niass TV, ñu ngi leen di nuyuwaat beneen yoon, di leen ziyaara, di leen wàccee kenn ku nekk sa wàccuwaay, macha Allah. Di wax na rek ñi ngi continuer liggéey bi nga xam ne moom lañ seqoon ak yéen ñi nga xam ne yéen ñi seetaan, di waajal bis bu mag muy Jawla 2025, di gàmmu gu mag goo xam ne mu ngi war a am fii ci Kër Ngatan. Jama fédération Saloum di ko amal, waaye ci turu daayira bu Kër Ngatan foofu lañ koy amalee. Wanoon nañ leen fan yee ñu doon defar barab bi nga xam ne, wala ñaari barab yi nga xam ne moo nekk barab yi gën a am solo, mooy barab bi nga xam ne fa la ñuy defee programme bi ak barab bi nga xam ne foofu la ñuy defee togg yi. Tey nag boo xoolee ñu ngi peinture garab yi nii, gis ngeen garab yi ñu def peinture blanc vert wala vert blanc, mu nekk peinture yu rafet, macha Allah. Ñu def ko fii ci Kër Ngatan, wër dëkk bi yëpp. Waaw, fépp fu garab nekk, fépp fu bant nekk, fépp fu robinet mbedd nekk, def nañ ko peinture, macha Allah. Gis ngeen peinture yi, lii yëpp ñu ngi koy def pour lan? Pour tertu Mawlana Sang Barhama Ndiaye mu war a ñëw fii ni ki fan yi talaata bi ñëw nii, tomb ak le 8 avril 2025, incha Allah. Gis ngeen mbokk taalibe yi ñu ngi ci, ñi ngi set setal, ñi ngi taal, ñi ngi defar ba mu baax, di taxal, di buub xeer yi, di toxal, di defar lii yëpp pour tertu gan gu mag gi ñu am. Te boo xoolee lii yëpp, wax dëgg fi Yàlla, ñu ngi koy def, waaye emut ci gan gi ñuy am, waaye dëkk bi dina ci setaale. Mu nekk loo xam ne lii rek waroon na tax, lii rek waroon na tax ñi def ñi indi sëriñ bi fii. Waaw, parce que dëkk bi dina set. Gis ngeen buñ paree dëkk bi, gars yi ak lu mu tilim tilim, gars yi fuñ jaar rek da ngay xam ne ñii moom ñi ngi defaree doole, waaye ñi ngi defee ak seen mahabba. Gis ngeen kër gi ngeen gis nii, foofu la sax mi war a dal, incha Allah, muy kër Baye Thiam Taxta Sara. Gars yi tuddee ko palais bi, palais bi nga xam ne fa la Sang Ndiaye war a dal bu ñëwee Kër Ngatan, incha Allah rabbi. Voilà, ñu ngi ñaan Yàlla mu ñëw ci jàmm. Ki ngeen di gis nii moom moo nekk président bi, muy président daayira Fidyaanu Siddiqin bu Kër Ngatan, Mamadou Amine Seck, ndeysaan, nekk ci waar wi, bàyyiwut ak kenn, gaay bàyyiwut ak liggéey bi, bàyyiwut ko kenn. Mu nekk koo xam ne moom lañ war a invité, incha Allah, mu nekk suñu premier gan. Waaw, ñu teewlu ko rek ak kàddu yi, incha Allah rabbi. Bu ko defee bu ñëwee, buñ paree ak moom rek daal di continuer programme, incha Allah.
Nit Yàlla. Waaw, bi mooy Baye Niass TV, ah, Baye Niass TV moom mooy jël liggéey Mawlana Sang Barham Ndiaye fii ci Kër Ngatan. Baye Niass TV ñu ngi lay félicité bu baax, macha Allah, liggéey ba rafet na, taaru na. Waaw, ñu ngi fii ci Kër Ngatan, nekk ci koñ bi nga xam ne nii foofu la ñu war a dalal kilifa gi Mawlana Sang Barhama Ndiaye. Fii la war a dal ak i malaakam. Waaw, tant ba nag mu ngi fële, fee lay nekk incha Allah. Waaye fii mooy kër yanj yi nga gis nii, fii mooy kër Baye Thiam Taxta Sara, mu xadam mag boobu nga xam ne nii moo dëkk Kër Ngatan, nekk doomu Sang Barhama Ndiaye. Waaleykum salaam wa rahmatulah. Waaw, ndeysaan, moo war a nekk fii, moo war a ñëw fii dal fii incha Allah. Gisoo ko, moo tax ñuy defar mbedd yi, mbedd yi gën a yaatu, gën a taaru, pour dalal gan ñi nga xam ne ni ñoo war a jógee ko ci xaalam Yàlla bi pour war a ñëw fii. Macha Allah, gaa yi ngi nii, daayira baa ngi nii di góorgóorlu saa su ne ñu ngi ci liggéey bi, macha Allah. Waaw, bëgg rek la nga xam ne nii daal dëgg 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 dëgg. Waaw, ay jàmbaar leen daal, ay jàmbaar leen. Waaw, ay jàmbaar, ay góor leen trop, wax dëgg Yàlla. Waaw, bëgg bis bi, foog lu bis bi, dëgg dëgg nekk ci bis bi, saa su ne ñu ngi ci bis bi.
Waaw, depuis yàgg na, depuis koor gi ba léegi, wala bu ñu jàppee bis bi ba léegi. Waaw, ba bu set ñu ngi ci bis bi, ba bu set amul bés, amul bis bu ñu nekkul ci bis bi, saa su ne ñu ngi ci bis bi. Loolu nag wax dëgg Yàlla mbëggeel la, mbëggeel la gu tar ci sëriñ bi nga xam ne nii dëgg-dëgg moo ñu war a gane si. Ñu koy ñaan Yàlla bu baax mu ñëw ci jàmm, fekk ñu ci jàmm, defal ñu gàmmu gu neex, te incha Allah dina neex incha Allah. Waaw, macha Allah, Baye Niass TV ñu ngi leen ndokkeel bu baax, di sant di gërëm incha Allah. Xam naa ba ci kanam ñu dem ci liggéey bi incha Allah.
Voilà, jërëjëf, jërëjëf président. Kooku moo nekk président daara Firdawsi bu Kër Ngatane, moo Mouhamadou Lamine Seck al Muxadam. En même temps Muxadam la aussi, nekk ci jamaa bi, nekk ci daayira bi, après bokk ci jamaa Saalum bi nga xam ne ñoom ñoo organisé ñëw Mawlana Sang Barhama Ndiaye fii ci Kër Ngatane. Kon bu ko defee ñëwee liggéey bi rek, ànd ak yéen mbokk yi, wan leen li nga xam ne moom la gaa yi ci la gaa yi nekk. Gis ngeen ne wax naa léegi peinture yi ba tey booy ñu ngi continuer di peinture, di defar. Gis nga, di continuer di defar. Gis nga Cheikh Bayram mu ngi ni tey, nee naa la Bayram bi nga xam ne yéen a ngi koy xoolaan ci gàmmu yi ak Bayram bi nekk fii, boo ñëwee dox da nga naan déedéet, buñ la kii mooy Bayram bi nekk ci tànt yi, da nga naan déedéet, ndax fu teeku liggéey lay def. Waaw, te yaakaar naa taalibe buy liggéey bu ne liggéeyal sëriñ, yaakaar naa loolu dara gënu ko neex, dara gënu nekk bànneex loolu. Macha Allah, gis ngeen ñi ñoo yor wàllu peinture bi, def seen soo yi peinture, dem di peinture. Ndeysaan, Massamba Ndiaye, ku am yitte moom it, ku am yitte ci daayira bi. Gis nga Bayram moom it mënul gis lu ñu war a defar mu ci xaar kenn. Moom lépp loo xam ne gis na ko mu leer ko na lii lu ñu war a defar rek, moom da ciy jóg. Waaw, Famadi moo nekk noonu, ndeysaan, macha Allah, moom it di roñ xeer yi moom it. Gis nga programme bi daal, gars yi, xam naa ne dina neex, dina neex. Moo tax ku yeboo waaj, ku yeboo waaj. Waaw, képp koo xam ne bëgg na ñëw. Gis nga, voilà, kër gi moo nekk nii. Waaw, ñu dugg ci biir rek, bu ko defee ñu dugg ci biir rek wan leen ay image ci kër gi, bu ngeen xam ne kër gi nag mooy palais bi, palais Kër Ngatane bu nga xam ne wala Mawlana Sang Barhama Ndiaye war a daal. Gis nga kër gi peinture bu rafet na, macha Allah. Kër sëñ Thiam, sëñ bi sax dafa mel ni ñëw na, incha Allah rabbi. Bëgg nañ am ak moom waxtaan, comme ñëw na moom it, jógee ba Dakar wala nekkoon ci programme fan yii yëpp. Salle bi moo nekk salle Baye Thiam Taxsira bi, moo nekk salle boo xam ne dafa ànd ak studio. Gis ngeen fii, xam nga ne fii rafet na, fii rafet na ci image gars yi. Fii ku fi def émission wala fii boo xëyee rek toog ci nii, macha Allah, am na solo, am na solo. En tout cas fii moo nekk kër gi nga xam ne fii la Mawlana Sang Barhama Ndiaye war a dal. Voilà, ñu daal di génnaat, bunt bi génnaat. Gis nga dalaat ci gars yi ba tey. Gars yi moom lépp lu wër kër gi ak lépp lu ne ci mbedd mi ñu ngi ci di bale, di bale, di roto, waaw, di defar pour mu baax. Ñoom ñëpp ci ne, ñoom mu xaram Murtada Mbay, ñoom Imam Katim, ñoom Tafsir, ñoom Baye As, gis nga ñoom gaa yëpp daal, képp ko xam ne taalibe nga ne ci dëkk bi rek, ak dëgg fa Yàlla, yaa ngi jóg di góorgóorlu. Ñoom Alay Ka ñu ngi ne, gis nga Ablaye, ñoom Mamad Nasir, ndeysaan, mu xaram Murtada Mbay. Gis nga Imam Katim mag la, mag la, te bu ko neexoon mu taxaw mu ne ah man mag laa, jarul may sonn yéen seen, mais dafa ko, dafa dem mu futteeku ñëw jàpp ci liggéey bi, taxaw, xale yi taxaw, mu leen di buubal ci buret bi suuf pour ñu am sotti sotti. Voilà, te gis nga lii, kilifa rek mooy def comme nii. Wax dëgg fa Yàlla, ñu ngi koy ndokkeel bu baax a baax. Gis ngeen Oustaz mais ngeen di gis moom it, bëgg nañ ko, dañ ko defal interview, incha Allah, dañ ko laaj moom même Baye As, bëgg nañ defal moom interview. Gis nga Oustaz mu nekk koo xam ne mu ngi jàngale daara, moom moo yor daara bay Alaaj Mamour bi, ndeysaan, daara bay Alaaj Mamour bi moom Oustaz mi moo ko yor depuis paa bi nekk fi ba léegi, moom moo ko yor. Bi paa bi jógee tamit mu continuer di ko yor, macha Allah. Imaam mu ngi ebal Pamadi. Bu ko defee kon diggoon nañ leen dañu invité Baye Thiam Taxsira, dañuy dem rek daal di ko fekki. Waaw, xam naa comme ñëw na, naa sonn na trop ndax coono yi fan yëpp mu ngi ci àll bi, waaye ku xam xadara bi ni muy doxee moom, gars yi sonn nañ ko dem ba tul ko, maanaam dañuy dem ba tul sonn. Waaw, parce que programme sur programme la ñuy def. Kon Baye Thiam Taxsira ñi taxaw ak moom Parce que ne invité ko, laaj ko ay question, mu tontu si ñun, incha Allah rabbi, ñu teewlu.
Asalaamaaleykum mbokk jullit, ñu ngi lay nuyu, di nuyu Seydi Assane mi nga xam ne moom moo yor Baye Niass TV, di ko ndokkeel bu baax ci liggéeyam ak coonoom, di la ñaanal Yàlla bu baax, di la déglu.
Naka nga gisee programme bi bi nga ñëwee fekk gars yi ne ci?
Xol bu sedd guy rek, xol bu sedd guy. Xam nga nit bu fekkee dafa nekk loo xam ne yow yaa ko moom, nga gëm ne yow sa mbir la, yaa ko moom, maanaam te ni ma ko gëmee loolu kenn ku ne gëmee, ku ne gëm na ne yaa ko moom. Te man damaa ne mbir boo ci bokkee da ngay gëm ne yow yaa ko moom d'abord. Soo ñëwee ne fekk gars yi kenn ku ne am fu mu taxaw, kii ngi fee, xoolal ñoom Baye Daam ñu ngi ne di liggéey, nga xool ñoom moo tekk, ñoom As, ñoom Tala, kenn ku ne ñi nga xam ñooy magi jamaa bi, kenn ku nekk ñu futteeku di liggéey, bàyyi ko benn xale te dara jaru ko, dara taxut ñu koy def, dara jarut ko, dara taxut ñu koy def lu tàng Barham Ndiaye moom rek moo ñu jaral lii yëpp. Moo tax gars yi koo gis rek futteeku na, wane na man xale laa, jaamu Sang Ndiaye laa, taalibe Sang Ndiaye laa, bu Sang Ndiaye di ñëw dafa war a futteeku, wane na suma sang moo ñëw suma dëkk. Loolu yàgg naa am, mooy li Yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam, lii du lu bees. Yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam bi muy jee ko Màkka di dem Madina, bi gars yi di tertu, ñii dañ doon génn seen malaay, ñi génn seen kër yi, xool kenn ku ne yàkkamti pour mu ñëw dal sa kër. Loolu kon lu ba loolu sunna la sax, sunna maanaam Sang Ndiaye di ñëw ci barab nit ñi di ko tertu, wane ne carrément ne dafa am ku fi war a ñëw. Loolu teranga la, parce que lii dëkk bi yëpp tey xam nañ ne am na gan gu war a ñëw, te bis bi ñëwagut, ndax tey la samedi, des na dimanche, des na lundi, des na mardi, te boo ñëwee tey Kër Ngassane daa mel ni affaire bi tey la commencé. Donc loolu mooy télé tegtal màggaay Sang Barham Ndiaye. Ñu ngi ñaanal Yàlla mu ñëw a jàmm, yegg si ci jàmm, ndax ñun kuñ bëgg la nag, kuñ bëgg la sax trop, dañ ko bëgg lool wax dëgg Yàlla. Fi may waxee yow nii sax affaire dañ ci dañ daf ñoo neex a neex a neex ba lu ñuy wax sax duñ koy xam. Di ci kontaan trop, di la kontaan itam ci li ngay laaj nii.
Mu mel ni am nga yëg-yëg bu rëy bi nga yëgee ne Sang Barham Ndiaye day ñëw.
Waaw, man kay wax naa ko ne moom sax wax naa ko moom, man nee naa ko amaguma bis bu gën a rëy bi ñu jublu nii, amaguma ko, maanaam mbégte gu gën a rëy gi ma jublu nii amaguma ko. Waaw, su ma la waxee dëgg rek amaguma ko, te su ma ko amee itam góomee dana amaat beneen bis bu mel nii. Waaw, parce que bis boo xam ne Sang Ndiaye mooy bàyyeekoo dëkkam ñëw gis ay taalibeem, mooy damay dem pour fekk si leen. Mu ngoon ci njiitu fédération bi, waa fédération Saloum yëpp xam ne ñëpp ci seen mbir la, ñoo fexe ba mu ñëw fi. Bu doon ñëw rek mën nañ ko andi, waaye mën naa métti. Waaye waa fédération bu ñu dajee dajee seen alal ñoom ñëpp ñëw ne affaire bi kat fii lañ ko war a def, wax dëgg Yàlla Kër Ngassane lañ ko war a def, génn seen alal, génn seen financement, jàppale ñu ci lépp, loolu lañ koy sant Yàlla. Ndax loolu la ñu waxoon ne wal jamaatu rahma, mbooloo mooy yërmande. Ndax Sang Ndiaye yàgg na fee ñëw, di ñëw ci dëkk, même dëkk bi yàgg na fee ñëw, waaye ñëw bi ak ñëw bi yalaan ñëw bokkul, ndax ñëw yooyu dalaan jaar siyaare Kër Ngassane, dem siyaare mi sama siyaare parce que kër yi dem ba jagle ba looyeen, noonu lu ko daan doxalee. Waaw, waaye nag ñëw Kër Ngassane uniquement, wax dëgg Yàlla mébét baa ngi nii dara commencé, ñu ngi ñaan Yàlla mu yeggale ko jàmm jàmm. En tout cas luñ mën ci tertu ko rek danañ ko def, luñ mën ci tertu ko rek danañ ko def. Ñu ngi koy ñaanal ñaan mbiri sotti bi jaay Seydou Diop.
Tey boo amoon kàddu yooyu dénk waa dëkk bi ci
Mooy ñun ñëpp ñu xam ne Sang Ndiaye suñu gan la, gan bu ñëw kenn moomu ko, ñun ñëpp ko bokk. Sang Ndiaye Kër Ngassane la jëm, waxuñ ci Caam la jëm, waxuñ ci Sekk la jëm, waxuñ ci Bay Daam la jëm, waxuñ ci Axis la jëm, waxuñ ci kenn la jëm. Déedéet, Bay Daam waxuñ kenn ci yow la jëm, dañ ne Bay Daam day nekk Sang Ndiaye Kër Ngassane la jëm. Kon biñ ne Kër Ngassane la jëm rek mooy képp ku dëkk Kër Ngassane rek ca nga bokk. Fekkoon dañ ne dafa jëm ci nangam, boo ñu ne ci kooku la jëm, mais waxul loolu. Sang Ndiaye moom même boo xoolee publicité lu ñuy bëri bëri bëri, koo dégg mu wax rek mooy Sang Ndiaye day dem Kër Ngassane. Kon ñëwut ci pour kenn, dafa ñëw pour Kër Ngassane yëpp, dafa ñëw pour jamaa Kër Ngassane yëpp, waaye dafa ñëw pour taalibe Kër Ngassane yëpp, waaye dafa ñëw pour waa Kër Ngassane yëpp, waaye dafa ñëw pour fédération bi ñëpp, waaye dafa ñëw pour jullit ñëpp, waaye dafa ñëw pour tariqa bi ñëpp. Di ndokkeel ñëpp rek ne nañ ko préparé, nañ ko fuglu, xam ne am na kuy ñëw, ku ne yàgg na fee ñëw, waaye kii fii ñëw nii bokkul ak ñi fa daan ñëw. Loolu ñun ñëpp buñ ko xamee rek na suñu bopp. Ñun nag ay taalibeem lañ, dañ ci sonn, lépp lu Yàlla luñ mën dañ ko def ngir mu jaral mu, ndax moo ñu ko jaral. Wala ñu ngi leen ndokkeel baax ci loolu.
Gaa yi ñu ne bala may tàggatoo yow nga ñëwal ñu sa diggante ak Sang Ndiaye rek.
Waaw, diggante Sang Ndiaye moom pour mu wax ci xam naa ne moom yomb la ci man. Barki démb rek maa nga nettali bi may wax diggante Yàlla Muhammad ñett la gën a bëgg. Cheikh Tidiane, Ababacar mun ñett la gën a bëgg, Omar mun ñett la gën a bëgg, Ousmane mun ñett la gën a bëgg, Ali ñett la gën a bëgg, Jibril na ñett la gën a bëgg, Yàlla na ñett la gën a bëgg. Bi ma waxee ñett yi comme day gudd, Sang Ndiaye moom dafa ne ñett la gën a bëgg. Te bi ma Sang Ndiaye di wax wax jooja, loola ba ma ñëwee bees, mu ne li ma gën a bëgg ci nit mooy nit ku jub, li ma gën a bëgg ci nit mooy nit ku xam Yàlla, li ma gën a bëgg ci nit mooy ki nangu nit ku nangoo liggéey.
Gis nga boo jubee te xamoo mën ngaa def loo xam ne du noonu. Soo xamee te juboo, xam-xam bi amul njëriñ. Soo xamee jub nangoo liggéey, da nga mujj jubadi, parce que da nga jël àll jàmbur bi mu dugale ci loolu. Moo tax ñetti ñu ànd mooy jub ak xam-xam ak nangoo liggéey. Soo xamee Yàlla nag di nga xam jub kan moo ko moom, di nga xam-xam ku ko moom, waaye di nga xam nangoo liggéey ku ko moom. Jub ki ko moom mooy Seydina Muhammad, nangoo liggéey ki ko moom mooy yaram, mooy wilaaya Cheikh Tidiane, waaye xam ki ko moom mooy Cheikh Ibrahima Niass. Moo tax Sang Njaay ñett yi la gën a bëgg, yéen ñett yi la gën a bëgg. Sang Barham Njaay jaar nañ man fi mu jaar ak man, xam naa ne jaar na faa ku ne, ndax Sang Njaay moom ku ne rek da nga ne fi mu jaar ak man, man ngaa wax ne jaar faa kenn, waaye Yàlla def na ku nekk rek am na fu mu jaar ak yow. Ñun nag daf ñoo sagal, di ñu sagalaat, di ñu sagal ba léegi. Sang Njaay mu ñuy sagal, te dañoo gëm ne lu ñu xam rek ngir moom la. Lépp lu ñuy def rek dañ koy def ngir Sang Njaay bëgg, parce que ñun mooy suñu sëriñ. Bu kontaanee rek ku mer rek ñun lijjanteetuñ ko, bu Sang Njaay kontaanee rek ñun sax kontaan nañ. Sant Yàlla bu baax. Jërëjëf Assane, ñu ngi lay ndokkale itam si site bi, Yàlla barkeel ko, ndax li yombut. Site koo yow moo ko man, parce que di jël nit ñi kaay leen taxaw di wax, jël sa connexion kenn joxul ci benn dërëm, utoo ci dara pour rek tasaare loolu. Alxuraan moo ko wax bu baax, yonent moo wax ne balliqu anni wala ayatan, loolu ci nga ne, ndax li may wax ni yaa ngi ko jotale ñëpp. Yonent wax, Yàlla wax yonent ne ko yaa rasul balligh maa unzila ilayka min rabbik, yonent bi jotal nit ñi li ma la yónni. Kon yow ci loolu nga nekk. Moo tax internet aay boobu moo ko dëggal, hadis moo ko dëggal ne ku ci nekk yaa ngi liggéeyal yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam. Wa sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf.
Macha allah Baye Thiam Taxsara, macha allah, dégg ngeen kàddu gi mbokk yi, kàddu gi am na solo macha allah. Mu nekk almuxadam alkabir, mu jiite taalibe yi fii ci Kër Ngatan, waaye nekk fële ci Dakar di def liggéey bu am solo ci jëm ci wàllu Fityan Siddiqin Baye Thiam Taxsara. Boo demee fee ci Dakar, waaye boo ñëwee fii ci Kër Ngatan, moom moo nekk muxadam mag bi nga xam ne moo nekk fii ci Fityan Siddiqin bu Kër Ngatan. Ba tey rek dañuy ànd ak yéen ci programme bi incha allah rabbi, ñi daal di seeti ki nga xam ne moo nekk Baye Dame Touré, ñi seq moom waxtaan bu am solo mooy macha allah, ñi teewlu ko incha allah rabbi.
Jërëjëf Alaaji Assane Seck Mbaye, maa ngi lay ziara di ziare mboolem àdduna yëpp, képp koy suivre Baye Niass TV fii ci Kër Ngatane en direct ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy def ngir waajal bis bu tedd, bis bu mag boo xam ne ci suñ dund gi liñ gëm moo gën a rëy ci suñ dund gi. Buñ ko amee dootuñ ko amaat ci suñ dund gi, donte bu mel ni mën naa amaat, waaye boo amee amaat la rek, ndax ñetti jënax bu nekkee ci pax, su benn génne ñe jënax jàng, su beneen génne ñu ne jëne na nga. Kon ñun suñ jënax gi dëgg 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 mu ngi nii, boo xamaatee itam jëne na nga rek moo cay topp, mooy bisub Sang Barhaamu Njaay fii ci Kër Ngatane. Nekk bis boo xam ne ëpp na 15 at biñ nekkee ci Sang Njaay ba léegi, ñu ngi koy fuglu, ñu ngi koy xaar, ñu ngi koy bëgg te ñu ngi koy yaakaar. Alhamdulilah bi Yàlla defee mu yegg si 3 fan ci des wala 2 fan, depuis fan yëpp wala weer yëpp ñu ngi ci wàccaay wi ci lépp loo xam ne dana taaral dëkk bi ba gan ñi bu ñëwee gis lu fees seen bët, waaye dana taaral dëkk bi ba sëriñ bi bu dikkee xam ne dëkk bi mu ñëw ay jaam Yàlla yu set ña fi nekk, ndax set duut loo xam ne dañ koy wax ci làmmiñ waaye lu ñuy jëf la. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne set mu ngi bokk ci gëm Yàlla. Kon ala kulli xaal gëm Yàlla googu nga xam ne sunu sëriñ nampatal nañu ko muy Mawlana Sang Barhaamu, loolu ñuy jéem a feeñal taar boobu ngir àdduna yëpp xam ne taalibe Sang Barhaamu Njaay set gi ñu am ci baatin, set googu moom lañ am itam ci zahir, ndax zahir mooy tegtale baatin. Sang Njaay yàgg nañuy jàngal mu ne bu ñaan nit, buñ jugé nit ci melokaanam, ndax nit dana mel melokaan boo xam ne fekk xol ba dafa baax. Léegi gis nit muy def yi fi saay saay ñi foog ne ko bon la, waaye fekk xol ba nangam. Sang Njaay mu ne man d'accorduma loolu. Sang Njaay mu ne jëfi doomu aadama joo gis rek loolu moo ne ci biiram, maanaam xol mooy contrôler doomu aadama. Balaa nit di jëf, xol bi mooy programme am baax, jëfloo ko ko mu jëfee ko. Kon jëf la mooy tegtale rek mooy la ci biir xol ba mooy feeñ. Boo gisee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illa man ata Allah bi qalbin salim. Yawmal qiyaam alal du jëriñ, doom du jëriñ lu dul ku ñëwal Yàlla ak xol bu set. Xol boobu Sang Njaay moo ñu ko firi ne xol bu set égal xool bu set. Waaw, xol bu set égal xool bu set, mooy loo xool rek gis ci Yàlla. Bu fekkee nag yow loo xool gis ci taaru Yàlla yi, yow ci sa bopp yaay taaral taar yi ngir feeñal taaru Yàlla yi. Tey nag taaru Yàlla yooyu moom la ñuy feeñal fii ci Kër Ngatane. Moo tax ñëpp génn nañ, taalibe yëpp génn nañ, mbokk yëpp génn nañ, sopp yëpp génn nañ ngir tertu gan googu nga xam ne moom la ñuy xaar, muy Mawlana Sang Aboubacarine Barhaamu Njaay. Nga xam ne gan la goo xam ne boo ko dalalee rek yow dalal nga mboolem pe Yàlla bi. Sang Njaay ñi ko xam xam nañ ne dalal Sang Njaay mooy dalal mboolem pe Yàlla bi, ndax pe Yàlla bi seen mutazahir sikk wut ne mooy Mawlana Sang Barhaamu Njaay. Mission bi nga xam ne mboolem mazahir jaar nañ fi yoon doon ko jàngale, ki ñëw pour tëj risala boobu Dëgg-dëgg kooku moom Mawlana Sang Barham. Yàlla dafa wax ci Alquran ne wa in min shay'in ila indana xazainuhu wa ma nunazziluhu ila bi qadrin maxlumin. Yàlla dafa wax ci Alquran mu ne loo gis ñu Yàlla am nañ ci ay magasin, duñ ko wàccee lu délai ba ñu xam. Délai boobu nag sikk wut ne Cheikh Ibrahima moo ñuy wax ne man de xam naa ko, te xam naa ki nga xam ne moom moo wàcc ci délai boobu. Ndax magasin Yàlla yi Sang Njaay bu ñu ko jàngal ne ñetti magasin la: magasin nubuwa, magasin wilaya, magasin xilaafa. Bàyyi nañ magasin yooyu am na ko ko wattu, kooku mooy yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam. Bàyyi na ko yaa xaafisan maa fil xazaini kulluha wa yaa man za al faydu allasi xaama wan bazat. Bàyyi mu ne ko yaa xaafisan, ay yow mi nga xam ne yaa wattu maa fil xazaini nekkoon ci magasin Yàlla yëpp, wa man za wa yaa man za al faydu, ay yow mi nga xam ne yaay susuwaay faydu bi, faydu bi nga xam ne allazi xaama wan basat matale na mboolem dingre bi. Kon ala kulli xaal faydu boobu ki nga xam ne moo indi taar bi tey ci jamono di ko feeñal, kooku moom Mawlana Sang Barhama. Kooku la ñuy tertu fii ci Kër Ngatane Assane, te war naa mën a ne ndax ku xam histoire Kër Ngatane ak faydu da nga xam ne dëgg dëgg lii war naa mën a ne, ndax Kër Ngatane dañuy nekk ndaw ñoo xam ne li ñu am ci faydu ndono la ndono. Waaw, ndax léegi nit am loo xam ne dana la yéem lool, fekk fa mu déparé moo sori, benn nga xam ak nga ñàkk a xam, ndax li kulli shay'in sababun, loo gis am na sabab. Kon sawq gi ak mahabba gi Kër Ngatane am dafa jiitu woon ci doomu Kër Ngatane boo xam ne yàgg na ca mag ña la bokkoon, waaye mu jaayoon dundam, jaay léppam, jëndee ko topp Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Jëmu yooyu nag barkeem du jaas mukk, la bu da barkeem des di jiixantal ci dëkk bi, dugg ci ruu ndaw ñi, ndaw ñi ñuy topp Cheikh Ibrahim. Te topp Cheikh Ibrahima tey ci jamono dëgg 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 mooy topp Sang Barhama Ndiaye. Góor googu muy góor gi Ahmadou Jama, nekkoon doom ci ki sanc dëkk bi muy Mamour Ngatan, mu bokkoon ci ay caatam. Yàlla wërsëgaloon ko muy jànge ci daara Imaam Alaaji Abdoulaye Niass, jàng fa ba mokkal Alquran, nekk fa di jàngale. Ci zahir nettali nañ mag ña ko fekkee, wala mag ña ko fekkee nettali nañ ko ay mag ñi nettali ñu ko, ñu ne bokkoon na ci ñi nga xam ne Mawlana Cheikh Ibrahima Niass bi muy tëri Alquran ci zahir, nga xam ne ñu bàyyi jëmmi Alquran la juy dox ci kaw suuf. Waaye nag zahir du ñàkk ñi ne jàng na fii nii, jaar na fii nii, nangam na fii, yooyu ay zahir la. Ci zahir boobu noonu bokkoon na ci ñi doon téyel Cheikh Ibrahima Niass muy tëri Alquran. Kon kooku ndawut. Ànd ak loolu moo magoon bàyyi ci ay xat. Ànd ak loolu yëpp bi bàyyi wootee faydu bi, dafa bàyyi lépp lu mu jàpp ànd ak Cheikh Ibrahima. Bàyyi ko fekk kër gay ci nettali sama baay, mu yor daara ju mag, yor mbooloo mu bari, di jàngale, di yar doomi jullit ñi, ñi di ko xitmaal, di ko liggéeyal. Bàyyi fekk ko kër gay ne ko Ahmadou Touré, mu ne ko naam, mu ne ko mébét naa dëkk ak ku mel ni yow. Kerek la laf daara ja, moom ak ay taalibeem, moom ak ay soppeem yëpp ñi dem wuyu ji Mawlana Cheikh Ibrahim. Bàyyi jox ko kër ca Medina. Tey boo demee Medina Baye fa ñuy wax xay ga ca kër Baram Diop, foofu moo doon këram, moom xay ga moo doon buntu këram. Baye ubbil ko daara, moo njëkk a ubbi daara Alquran Medina Baye. Bëri na doomu Cheikh Ibrahima Niass yoo xam ne moo leen jàngal ak doomi magi Baye. Ba ci Oustaz Barham Diop mi ñëpp xam, moo wax ci kaset ci làmmiñu boppam, du nettali, ku dugg ci archive yi gis ko. Mu ne ki ma jàngal Alquran mooy góor gi Ahmadou Touré, donte ne léppam Cheikh Ibrahima la, waaye Baye bu yere ku la jàngal, Baye la jàngal. Mu ne Ahmadou Touré moo ma jàngal Alquran. Ñu ne ko kuy Ahmadou Touré? Mu ne boo demee ci Jawahir Razaay muy téere Baye boobu Baye bind ko day la fa, boo demee ay leetaram Baye dafa wax mu ne Ahmadou Touré ñëw na laaj ma laaj. Baye wala ma wax Ahmadou Touré sax xësal na jëmee ci moom ne taqiyu la, naqiyu la, aalim la, xaafis la, xësal na ci moom ay xësal yu bari. Ne góor gi Ahmadou Touré laaj na ma man Cheikh Ibrahima Niass lan mooy alif laam miim. Nga déggee ci ne kon kii laaj la mooy laaj du zahir, ndax alif laam miim zahir bi walaahu a'lam bi muraadi la ko ñëpp di firee, jàng na ko comme ñëpp di ko jàngale. Waaye bu ñëwee laaj bàyyi loolu lam soxla mooy maarifa wax ji. Bàyyi tontu ko ci yaatal ci biir tontu ga, bokk na ci la ko bàyyi wax na ko alif mooy xaqatul muhammadiya, mooy xaqatul waaw xaqatul muhammadiya, no xaqatul azal, astaghfirullah, alif mooy xaqatul azal, la mooy xaqatul muhammadiya, mi mooy xaqatul xilaafatu. Bàyyi tontu ko ci tontu yooyu, toj tontu ya, yaatal ko ci leetar boo xam ne yaatu na ci ay foy yu baree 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 bare, buñ ko toppee dañ fi yàgg. Waaye daal ñi xamal la ne góor googu ñuy wax noonu sikkuwut ne njeexintalam mënta ñàkk a feeñ, te feeñ ak njeexintal boobu mooy jëmmi Cheikh Ibrahima Niass teew ak ñun, te jëmmi Cheikh Ibrahima Niass mooy Mawlana Sang Barhama, loolu sikkuwut. Ndax Baye moo ko wax, Baye moo ne amma Abubakrin fa ni'ma sayyidun sariba min sirri wa zaaka azhadu. Amma Abubakar daal, Abubakar fa ni'ma baax na, sayyidun kooku ñuy wax sang bi, sariba min sirri, Baye mu ne kooku moo naan sama mbóot, wa zaaka ashadu, ki naan mbóotam Cheikh Ibrahima nag kooku moo di Baye. Kon moo tax gars yi naan Sang Njaay yaay Baye, loolu du waxi ngelaw nii rek. Sang Njaay zahiram ak baatinam Baye la lay jàngal. Baye mu ne qad ahbabtu hatta arani Wa rabbi lam yaxlu makana wala waxta. Bëgg naa ko ba di moom yonent bi. Sang Njaay nag bëgg na Baay, jeex ci Baay ba di Baay. Boo xoolee Sang Njaay ci zaahir gis Cheikh Ibrahima, su kaddoo nga dégg Cheikh Ibrahima, su jëfee nga gis jëfu Baay, kon léppam Cheikh Ibrahima Niass la. La Baay waxoon yonent na ko fa kulli masqulin bi kulli Muhammadin walam ataxis xillan siwaahu wa ma niltu. Sang Barhaamu fa kulli Sang Njaay wa kulli wala fa kulli Sang Njaay bi kulli Mawlana Cheikh Ibrahima walam ataxis xillan siwaahu wa ma Cheikh Ibrahima. Kooku mooy Sang Barhaamu Njaay. Ñu ngi koy ndokkeel di ko tatagal. Dëkk bi set na, néeg yi set nañ, ubbi nañ néeg yi, karo nañ leen, peinture nañ dëkk bi, peinture nañ néeg yi, peinture xol yi, peinture suñuy xol mu joggi ci, dugg ci suñu biir yaram, dugg ci suñu biir ruu, dugg ci suñu biir deret, ànd ak lépp nekk bànneex. Ndax Sang Njaay mooy jëmm joo xam ne léppam neex la. Kon ñu ngi yow àdduna yëpp ne Kër Ngatan 2025 le 8 avril, ku ko tardé tardé nga loo xam ne ba pencam Yàlla da nga ko rëccu. Ñu ngi woo àdduna bi, texe gi mu ngi fii incha allah. Texe Yàlla gi ci jaam ñi, Yàlla téye na ko toog Kër Ngatan di xaar jaam ñi. Te texe googu la bàyyi wax ne bi kafay kiri wal xalqi turan wa qusruhu wa xayru kalam yalfu ladayhi naxira wa axiru daawana an alhamdulillahi. Jërëjëf Mawlana Sang Barhaamu Njaay.
Macha allah mbokk yi, macha allah Cheikh Baye Dame Touré, macha allah, ñi ngi am mbégte bu baax a baax. Waaw, di continuer ba léegi ndeysaan, dégg ngeen kàddu yi mu wax, kàddu yi histoire bi nga xam ne nettali na ko diggante Amadou Touré ak Baye Niass, macha allah, mu nekk góor gu am solo, mu nekk góor googu moo nekk maamam, macha allah. Kon am nañ beneen ngëneel ndeysaan, du yombul la, loolu moo waral Kër Ngatan toll ni mu toll nii. Ba tey dañuy continuer ak imam Oustaz, ndeysaan, nekk imam boo xam ne bu taxawee ci minbar bi rek nga kontaan, nekk oustaz di nekk daara di jàngale, macha allah. Moom it dañ koy teewlu, ñu ànd ak moom ci kàddu yi, ñu ànd ak moom teewlu incha allah rabbi, macha allah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Wax alhamdulilahi rabbil alamin, sant Yàlla bu baax, di am kontaan bu baax, di la delloo nuyoo, di la ziar, di la ndokkeel ci liggéey bu rafet bi ngay def. Di wax question bi ñu laaj, mbégte rek lañ yëg, mbégte mu rëy lañ am ci suñ biir xol ngir lan waajuk Sango Njaay wala ñëw ak Sango Njaay fii ci suñ dëkk Kër Ngatan. Mu nekk loo xam ne ay at ñu ngi koy fuglu, mu nekk loo xam ne lu rëy la ci ñun, waaye ñu ci sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla mu ñëw ci jàmm, fekk ñu ci jàmm, Yàlla defal ñu ci programme bi ci gàmmu gi lu kawe suñ njort. Am nañ ci yéene bu rëy boo xam ne li ñaan Yàlla rek daal mooy mu ñëw fekk ñu ci jàmm, moom it mu mën a ñëw ci jàmm, defal ñu suñ programme ni ñu ko bëggee wala lu kawe suñ njort. Ñu ngi ko ñaan Yàlla bu baax a baax tawfeex.
Mu mel ni yéen a ngi ci liggéey bi.
Waaw.
Fan yii yëpp ngeen nekk ci jamono bi ngeen toll ci.
Waaw, set setal rek. Waaw, setal dëkk bi rek, wax dëgg Yàlla, ndaxte wax dëgg Yàlla ku toll na Sang Barhama Njaay, wax dëgg Yàlla, fépp foo xam ne ñu ngi ko fay war a teeru, loolu dëkk ba war na man war nekk mandarga boo xam ne day feeñ ci dëkk ba. Ku gis dëkk bi rek ne waaw, fii lan moo fi nar a xew, ñu la ah, fii de sëriñ bi ñuy wax Sang Barham Njaay moo fi war a ñëw. Kon ala kulli xaalin dafa jaadu, dafa rafet ñu taaral dëkk bi, wan ñëpp ne lii am mbégte la boo xam ne waaye ngëneel la loo xam ne neexal dëkk bi. Moo tax luñ ñàkk-ñàkk solo la dañ def suñ kéemtalaay kàttan taaral dëkk bi ci bépp anam, gannaaw buñ taaralee suñuy kër, taaral suñuy yaram, taaral suñu xol ci lépp, ñu taaral dëkk bi. Loolu daal wax dëgg Yàlla moo doon suñu yéene, ba nga xam ne bu sëriñ bu ñëwee loola moom dana ci am kontaan, dana gën a xam ne dëkk bi kat wax dëgg Yàlla ñi fi nekk ay taalibe lañ yu bëgg set, waaye ñu baax, waaye ñu jàmbaar.
Macha allah Oustaz Modou, dégg ngeen kàddu yi am na solo, macha allah. Ñi kon ne ba léegi ngeen gis ni mooy Muxadam Mourtada Mbaye, xam naa ne dañ ñëw seq moom waxtaan léegi incha allah. Mu nekk di peinture, moom it mu ngi bokk ci peinture bi. Gars yi macha allah ñu ngi def lu am solo, ñu ngi def lu am solo. Gannaaw biñ jógee buntu kër Baye Thiam Tafsira, ñu ngi fii ci biir dëkk bi, kon na liggéey bi, wallaay kon na liggéey bi di defaraat, di defar yoon bi nga xam ne fa Sang Barham Ndiaye war a jaar incha allah rabbi. Baye ca dañuy ànd ak ki nga xam ne moo nekk Muxadam Mourtada Mbaye, seq moom waxtaan lu xaw a gàtt nii rek, macha allah, incha allah rabbi. Ay ñaan teewlu gaay yi.
Waaw, sant Yàlla bu baax rek lañ ci am, ndax ñun xam ne ñëw bi yokkute la ci ñun bu baax. Loolu moom maanaam mbégte biñ ci xam am na fu mu dalee waaye amut fu mu yem. Loolu dañ cee sant Yàlla bu baax, ndax ko xam ne Sang Barham Ndiaye di ñëw fii ci Saloum, dëkk bi ñuy wax Kër Ngatan, Te ñun xam ne Kër Ngatan bi nga xam ne foofu leen dëkk ci lay ñëw. Kon lu buy ñëw ñëpp lay ñëwal, waaye rawatina ñun ñi nga xam ne ñun ñoo dëkk ci dëkk bi. Loolu moom ñu ngi cee sant Yàlla bu baax, di xam mbégte kontaante bu baax rek, di wax rek ne ñi ngi woo mbokki jullit yëpp. Waaw, képp kuy julli rek ñu ngi lay woo ci bis bi, ndax bis la boo xam ne ñëpp dañ ci war a teew, ndax bis la boo xam ne ki nga xam ne mooy Mawlana Cheikh al Islam yi moom moo woote woon. Léegi nag ba mu wootee, Sang Barham Ndiaye daf ko wuyu. Taalibe yi nga xam ne ànd ne Sang Barham Ndiaye ñoom itam ala kulli haal ñëpp kontaan ci woyu Sang Ndiaye boobu noonu. Léegi nag moo tax ñu itam benn doxee taalibe Mawlana Cheikh al Islam yi doon taalibe Mawlana Sang Barham Ndiaye, lépp loo xam ne Baay Ñas daf ko doon digle ñun dañ cee kontaan bu baax. Waaye lépp loo xam ne Baay Ñas da ko doon digle nag Sang Barham Ndiaye ñun dañ ko ci gis. Moo tax royukaay bu baax la, moo tax lépp lu muy digle rek ñu itam dañ cee sawar di ci am mbégte, am ci kontaante bu baax. Ñi ngi wootaal mbokki julli yëpp, mbokki taalibe yëpp, fépp fu julli nañ ngi lay woo. Waaw, julli nag biñ ko waxee moom bokku dara. Waaw, buñ noon ñi ngi xoo taalibe yi rek, kon da ngay wax ne ñun taalibe yi leen am ak relation, waaye ñun ñëpp leen am relation. Kon ñi ngi oo mbokki julli yëpp, képp fu kuy wax rek ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad Rasulullah daal ñu ngi lay woo ci bis bi. Bis la boo xam ne bis la njëriñ la jaam Yàlla yëpp, ndax ki nga xam ne mooy yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam fu mu jëm rek loolu yokkute la ak kontaante. Ñun nag ala kulli haal ñun la ko Yàlla wërsëgal muy ñëw ci suñ dëkk, loolu nag ñu ngi ci am mbégte ak kontaante bu baax. Ñu ngi daal woo daal di la sant ay sun itam di la gërëm bu baax, di wax rek ne ñu ngi sant itam suñ mag bi nga xam ne mooy organiser mbir yi muy Thiam Tata Sara. Waaw, ndax moom itam wax dëgg Yàlla gis ne fu ñu taxawoo ak lépp loo xam ne ñi ngi koy def rek moom moo ñu jiite di ci dugal loxoom. Waaw, loolu itam moom itam ñu ngi sant Thiam bu baax ci loolu, di wax rek ne ni ñu ko Sang Barham Ndiaye digalee rek ñu ànd ak moom mu jiite ñi, loolu noonu ñu ngi si am mbégte kontaante bu baax, ndax moom ci boppam ba mu ñu jiitee gis nañ ci yokkute bu baax. Ñu ngi jiite it, ñu ngi sant itam président Moukhadam Seck mi nga xam ne ba mu nekkee ci daayira, ba mu jëlee daayira bi yàggul, waaye fu mu yóbbu daayira bi wax dëgg Yàlla kawe na kawe yëpp. Waaw, kawe na jaam yëpp. Kon ñu ngi sant président bi bu baax itam di ko gërëm ci loolu, di am mbégte daal kontaan bu baax ak si seen bi nga xam ne mooy Baye Niass TV. Waaw, ñu ngi leen di Yàlla bu baax yéen itam seen bi, waaw, fépp fu ngeen bëgg mu yegg rek Yàlla yeggal ko fa, ndax seen bi ala kulli haal jaam Yàlla la. Ndax Baye Niass bi nga xam ne moom ngeen ko tuddee mérito na lool. Baye Niass moom fu ne la dem, xam nga Baye moo wax naan tirtu ilal tamali wa qasdi nasru dina lil muhaymin fa yunfi xadari. Baye mu ne naaw naa jëm tamali, tamali li ma fa jublu woon rek mooy lan? Mooy ma yëkkati diine l'islam, ndax foofu sama dara ci laa yëkkati ko fa surtout foofu Baye ba mu demee ba tamali, maanaam avion bi dafa bëggoon, den bëggoon avion bi wàcc, waaye avion mënul wàcc. Ñu ne ko lu tax avion bi mënul wàcc? Mu ne min kasrati naasi wala xaloolu, maanaam bëri gu nit ñi bëri moo tax avion mënuñu wàcc. Léegi ñu téléphoné ku doon dawal avion bi ne ko dawal yendi nga wàcc foofu noonu. Léegi avion bi ba mu demee ba yendi, bàyyi mu nekk ana kulla xarka saaru yendi, dafa mel ni lépp lu Yàlla bind mu ngi yendi dama xaar. Man mënu maa wàcc yendi, mënu maa wàcc fële ne le ba pare tamali ma ñëwaat yendi mënu maa wàcc. Xam nga ne loolu itam xalaa kulli xaal kooku noonu jar na njukkal. Waaw, yéen ngeen tuddee ko seen bi, kon ñu ngi leen di Yàlla bu baax ci loolu. Baye dem na itam fu ñuy wax Nisriya, waaye Nisriya foofu noonu am na benn dëkk bu ñu fa woo Doxumba. Baye mu ne ahlu Doxumba hum asadu hubban isala ko jiddan wa kullu laba. Man dem naa Doxumba, waaye ba ma demee maanaam Doxumba moom ñëpp ñoo ñëw rek nangul ma. Mu ne loolu moom mosuma gis dëkk boo xam ne yow nga fa soog wàcc tey ñëpp ñëw rek nangul la. Mu ne loolu moom maa ngi soog a gis man. Mu ne ñool moom asadu hubban isala ko jiddan, ñoom seen bëggal dafa taj, isala ko jiddan wa kullu laba, ñoom ñëpp rek ñoo ñëw rek naan Baye bala. Kon ala kulli haal sëriñ bu mel noonu ku ko xam tuddee ko seen bi ngeen Yàlla bu baax, fépp fu mu yegg rek Yàlla na fa seen bi yegg ci barke Mawlana saxal islam, ci barke Mawlana Sang Barham Ndiaye. Ñu leen di gërëm baax di leen sant, di wax ne wa axiru daxwaana, jërëjëf Mawlana Cheikh Ibrahim.
Macha allah, macha allah, mu xadam Mourtada Mbaye, kontaan nañ bu baax, macha allah. Ndeysaan, dégg nga moom it kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko. Lii moo lay xamal ne ñii nekkuñ fii lekk tëdd naan, déedéet, am nañ xam-xam, macha allah. Gis nga ñu ngi nangoo dafal Yàlla ci liggéey bu mag bi. Dañuy invité ki nga xam ne moo nekk imam Katim, moom it nekk imaamu jama, imaamu daara fi daan Cheikh bu Kër Ngatan, nekk imam bu garaaw ku man alquran. Waaye gis nga ko ak lu muy magee magee mag, terewut taxul ko toog, mu ngi futteeku ñëw ànd ak jaam Yàlla yi liggéey. Macha allah, ñu teewlu ko.
Waaw, alhamdulilah.
Alhamdulillahi allati manna alayna bi wujudi Sayyidil awwalin wal axirin allati qala taala fi haqqihi wa ma arsalnaka ila rahmatan lil alamin. Ñu sant Yàlla bu baax, di nuyu mbooleem képp kuy taalibe sang Abubakar Barham Njaay, waaye di nuyu umma islam yëpp, di leen nuyu, di leen ndokke, di leen siyaar ci xewal gi nga xamante ni tey ñu ngi koy séentu. Xam ne amul sikki sàkk ne xewal googu Yàlla moo ñu ko fàggul, te wax na ko ci Alquran, mu ne laqad manna Allahu alal mu'minina iz ba'asa fihim rasulan. Kon ñu ngi sant Yàlla mi nga xamante ni tey moo ñu dimbale, tàggat ñu, ñu dajeek sang Abubakar Barham Njaay mi nga xamante ni tey amul sikki sàkk ne moo wuutu Baay Ñas ci lim xoote bi mu doon xoote, waaye moo wuutu Seexu Tijaan ci xoote bi mu doon xoote, moo wuutu Yonent bi ci xoote bi mu doon xoote, waaye moo wuutu Yàlla tey ci samaan bii. Tey amul sikki sàkk ne ñii ñëpp mooy seen xalifa. Kon kooku la ñuy séentu, di ko fuuglu bu baax a baax a baax, di ci xoo képp kuy jullit, di ci xoo képp koo xamante ni yaa ngi gëm Seexu Tijaan, waaye di ci xoo képp koo xamante ni yaa ngi gëm Seex Ibrahima Ñas. Xam ne amul sikki sàkk ne loolu xewal la goo xamante ni képp ku ñëw da nga ci jëm, da nga fi jëlee sa njëriñ, waaye da nga ci jëlee yokkute. Kooku nag ñun moom la ñuy séentu tey, moom la ñuy séentu ci Kër Ngatan. Xam ne amul sikki sàkk ne programme la boo xamante ni fédération Saloum ñoo ko organisé, waaye Kër Ngatan tey ñoo ko xaaye. Ñu kon ñu ngi sant Yàlla, di ndokkel képp koo xamante ni yaa ngi bootu ci fédération boobu, waaye nag di ci jiital président Mame Cheikh Touré, waaye ak képp koo xamante ni yaa ngi ci bureau bi. Kon xiwal googu tey moom la ñuy séentu, ñu ngi ci xoo képp kuy jullit, di nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di am mbégte bu baax a baax a baax a baax ci li nga xamante ni tey ñu ngi ko waajal. Lii rek jaroon na indi Sang Njaay ci dëkk bi. Set setal bii ñu ne xam ne amul sikk sàkk ne set gii rek jaroon na ñu indi Sang Njaay. Kon amul sikk sàkk ne lii set moom ku ne xamante ne diine lislaam moom diine bu bëgg set la. Kon ñu ngi sant Yàlla ci xewal gii ñu ngi koy séntu, di ko ñaanal Yàlla indi ko ci jàmm, Yàlla na Yàlla indi ko ci jàmm, mu def programme bi ci jàmm. Waaye nag ñun ñu jëlee ci yokkute ba faw, Yàlla tàggat ñu, ñu topp ko, waaye Yàlla bàyyil ñu ko fi xacc fanam ba ila macha Allah. Kon ñu ngi sant Yàlla, di ndokkeel ñëpp, di siyaare ñëpp, di jégalu ci kaddu gi, xam ne kaddu mbégte kese la. Waaye
Ndeysaan, macha Allah. Ndeysaan, macha Allah, macha Allah, Imam Katim, macha Allah, kàddu gi am na solo. Gis ngeen gars yi daal, kuñ jox micro rek bu waxee rek da ngay xam ne kii moom wax dëgg fi Yàlla mbëggeel lay waxee, xol lay waxee, waaye xaal lay waxee. Wax dëgg fi Yàlla mu nekk ay nit ñoo xam ne dañoo bëgg Sang Njaay, dañoo bëgg Sang Baraamu Njaay ba amuñ ci moom sago. Macha Allah rabbi. Gis ngeen dëkk bi mu ngi nii, mu ngi nii. Waaw, xam naa dañ invité beneen mu xaram muy Seydi As. Seydi As, xaar, waaw, xaar ñu wëri Seydi As. Gars yi nee naa fi mooy Baye Niass TV, topp leen ko rek. Waaw, lépp lu ngeen xam ne soxla ngeen ko ci jëm ci programme bi daal, incha Allah dañ leen ko toppal début à fin, incha Allah rabbi.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe, ñu ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa jëmm, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci jëmi ndokkeelante ji nga xam ne mooy ki nga tudd léegi, ku sell, ku tedd, ku baax, ku barkeel, kooku di Mawlaaya Mawlana Sang Aboubacry Barhama Ndiaye. Ci leen ñu ndokkeel mboolem jàmm Yàlla yëpp. Waaw, di wax rek ne sa laaj boobu am nañ mbégte lool ci dégg ko, waaye am nañ kontaan ci tontu ci. Mbégte mi nga xam ne taalibe bi dina ko xam ci gannaaw bu mu yëgee ne sëriñam war na ko seet, mbégte mu mel noonu lañ am, ndax ñun ay taalibe lañ yoo xam ne dëgg-dëgg suñu lépp mooy Mawlana Sang Aboubacry Barhama Ndiaye. Kon dëgg-dëgg su war a jógee Dakar daw presque 300 kilomètres wala lu ko jege ngir ñëw seet suñu fii, dundalaatal ñu suñu dëkk bi, suuxat ko ci barke, suuxat ko ci ngëneel, suuxat ko ci ay yërëmande Yàlla. Dëgg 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 danañ ci xam mbégte moo xam ne xam na fu mu commencé waaye xamul fu mu yem. Ba noppi ñu nar saa teg gàmmu goo xam ne dëgg-dëgg gàmmu la goo xam ne xam mboolem xeeti xam-xam yi nga xamante ni mooy suuxat xol rek dañ ko fa dégg, te mooy xam-xam bi nga xam ne mooy leeral xadara Yàlla bi. Kon dëgg-dëgg loolu Xam nañ ci mbégte moo xam ne xam na fu mu commencé waaye xamul fu mu yem. Muy koo xam ne ñun xam nañ ne jëmmi ngëneel la joo xam ne fépp fu mu jaar rek ngëneel wàcc na fa loo xam ne dëgg-dëgg bu fa jaaruloon du fa mos a wàcc. Kon nag su waree ñëw ba dugg ci dëkk bii ñuy wax Kër Ngatan, di dëkk boo xam ne dëkk faydu la, di dëkk boo xam ne dëkk lislaam la, di dëkk boo xam ne dëkku tariixa la, di dëkk boo xam ne dëkku maarifa la. Kon dëgg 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 dëkk bi xamaan nañ beneen ngëneel. Gaa sang Barham Njaay jaar na fi, wàcc fi, jaarati fi, wàcc fi, jaarati fi, taxaw fi. Waaye nag ñëw gane ñu spécial, ñëw defal ñu gàmmu spécial moom dëgg-dëgg mu ngi door a, ñu ngi ko door a dëkk mal muy talaata bii tombé ak le 8 avril bii ñu nekk 2025. Kon laaj bi liñ ci tontu rek mooy bépp xeetu mbégte rek daje na ci suñu xol, di ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiq ak taysiir ak najaax bañ xàgg ci bis ba, ba mën koo tertu ci anam bi nga xam ne moom la ko gërëmee moom sang Barham Njaay. Ndax lim gërëm rek loolu mooy li wér ci Yàlla. Loolu ñu ngi koy ñaan Yàlla ñu mën koo tertu ci anam bi mu ko gërëmee, ba noppi dalal ko ci jàmm, ba noppi teral ko mook ñi nga xam ne mooy ay muqaddamam ak délégation yi nga xam ne moom la war a àndal. Loolu nag ñu ngi ciy invité mboolem jaami Yàlla yëpp, ñëpp lañ ci invité, ñi sore ak ñi jege ñëpp, rawatina nag ñi nga xam ne ñoom ñooy autorité gox bi. Ñoom moom dëgg-dëgg yàgg, ñi nga xam ne yàgg nañ koo xam, ñoom xam naa ne soxlawuñ sax invitation ndax dañuy ñëw sans invitation. Waaye am na ñu ko yàgg a dégg te mosuñu ko gis bët ak bët, wala am na ñu ko yàgg a gis waaye mosuñoo toog ak moom. Ñooñu ñëpp ñu ngi leen wax ne occasion ngi nii, ñu ngi séntu ki nga xam ne bu ñëwee incha allahu taala gox bi yëpp dana ci siggee, dana ci yëkkati ko. Loolu daal mooy laaj bu njëkk bi nga xam ne maa ngi koy tontu ci sa laaj bu rafet boobu.
Macha Allah, tey boo doon wax ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi pour ñu tertu gan yi, yan kàddu nga pour teral gan?
Waaw, li ñuy wax rek de mooy ñëpp nañ bokk tertu ki nga xam ne mooy jëmmi ngëneel jooju ñu tudd léegi. Ndax jàpp naa ne koo xam ne dëkk gan goo xam dëkk boo xam ne musul am gan gu toll nii, bis bu njëkk muy am gan gu toll nii, dëgg-dëgg ñëpp ñu ngi leen di encouragé ñu profité ci. Ñu ngi encouragé di xoo mbooleem waa dëkk bi yëpp ñu profité ci gan gu tedd gi nga xam ne moom la ñu war a am. Kenn ku nekk na nga ci participer comme ni nga ci mën a participer. Participation nag bari na te ute. Am na koo xam ne xelam rafet na, wallahi suñu ko joxee ñu jël, su ko indee ñu jëriñoo ko. Am na koo xam ne hitteem kawe na, su ñëwee jàppale ñu ci liñ nekk fan yi yëpp, muy set setal, bale, peinture, rafetal, leeral, setal dëkk bi, soxla nañ loolu. Waaye koo xam ne itamit am nga loo mën a participer ci sa alal, ba tey boo ñëwee tamit ñu jël ko ngir teralee ko gan ñi nga xam ne ñooy war a ñëw pour fekk suñu bés bi. Kon ñu ngi encouragé, ñu ngi xoo waa dëkk bi yëpp ne ñëpp soxla nañ leen ñu ñëw ñu bokk nga ne lii nga xam ne moom la ñuy xaar. Ndax kat yéen salaa salaam dafa wax ne laa yuminu ahadukum hatta yuhibba li axihi maa uhibbu li nafsihi. Kenn du xam ci yéen ngëm Yàlla lu dul dafa xéene, dafa bëggal mbokkam lim bëggal boppam. Mbokk nag bàyyi nee na ñett lañ: ki nga bokkat deret xam na ci yow, xamee nga ko benn xaq. Ki nga bokkat ci dëkkandoo xamee nga ko xaq. Ki nga bokkat ci diina mooy pas-pas xamee nga ko xaq. Ñun nag dëkk bi li ëpp ci waa dëkk bi bokk na ñetti bokk yëpp, ñeneen ñi ñaari mbokk lañ bokk, waaye xamul kenn kuñ fi bokkat benn bokk, benn mbokk mu xamul ci dëkk bi. Lu tax xamu fi mooy ñëpp bokk benn pas-pas mooy diina l'islam, waaye ñëpp bokk dëkkandoo bi. La des mooy bokk ci deret moo am uute, te loolu mooy bokk bi nga xam ne mooy bi gën a daif. Ndax yéen salaa salaam wax xalaqatu diin aqwa min alaqatu dammi, mbokkoo ci diina daal moo gën a dëgër mbokkoo ci deret. Ku mbokkoo ci deret nag moo am tuuti fuute ci dëkk bi, boobu mooy bi gën a daif. Kon ñaar yi gën a dëgër mooy mbokkoo ci diina ci ak mbokkoo ci dëkkandoo, yooyu ñun ñëpp ko bokk. Kon dëkk bi ñëpp ay mbokk lañ. Kon suñ ne su yonent salaa salaam ne ku nekk kenn du xam ci yéen gëm Yàlla lu dafa bëggal boppam, dafa bëggal mbokkam li mu bëggal boppam, te ñun ñëpp ay mbokk lañ. Kon liñ leen bëggal mooy liñ bëggal suñ bopp, te mooy ngëneel lii nga xam ne moom la ñuy séentu ci jëmmi ngëneel ji nga xam ne moom la ñu war a tertu Ñu ngi seet ñaan, ñu ngi xéene ñëpp ñu ñëw participer ci ngir jot ci ngëneel loolu noonu. Loolu xéene nañ ko ñëpp te ñu ngi koy ñaa, ñu ngi koy wax ñëpp ñu ñëw jëriñu ci jëmmi ngëneel jooju.
Macha Allah, suñu dernière question mooy lan nga ñu mën a wax ci ziar?
Waaw, ziar moom ni ko Baye waxee rek mooy ziara mook siyaada ñoo tolloo. Ziara képp ku koy def te Yàlla tax, loo ci jëlee mooy ziyaada. Ziyaada mooy dolleeku, waaye mën na am itamit mën nga ci jëlee itamit siyaada. Siyaada mooy ak càng, te ñëpp soxla nañ ko. Képp kuy dund soxla nga ak dolleeku, surtout ci Yàlla. Képp kuy dund soxla nga ak càng, te ñaar yii ñoo composé baat bi ñuy wax ziyaara. Kon nag ziyaara ki nga xam ne moom lañu war a ziyaara, ziyaara sa mbokk jullit simplement rek mën nga ci jëlee siyaada, mën nga ci jëlee ziyaada. Ana kon nag ziyaara ki nga xam ne mooy jëmmi ziyaara kaay ji wala jëmmi ziyaara koon ji nga xam ne mboolem jàmm Yàlla yi moom la ñu war a ziyaara. Lu tax mooy xadarab Yàlla bi yëpp wàcc na pour ziyaara ko. Kon kooku ziyaara ko jàpp naa ne farata la. Kon loo ciy déggee mooy ziyaara ko xamul sikk sàkk ci da nga ci jëlee ziyaada, waaye da nga ci jëlee siyaada. Yii ñaar nag képp ku ko xaajowoo te jëpp xam nañ ne ñëpp xaajowoo nañ ko, ñu ngi lay xoo nga ñëw ci jëmmi ziyaara ji ñu bokk ko ziyaara, ndax ñu mën a xam dolleeku, ndax ñu mën a am ak càng ci Yàlla. Loolu ñu ngi koy xéene ñëpp di ci xoo ñëpp. Mbir mi daal li mën am ci tënk rek mooy foo jaar rek buntu la, foo jaar rek yoon la, foo jaar rek gis ne yokkute la pour ñëw tertu, teral, déglu ki nga xam ne mooy Mawlana Sang Aboubacry Barham Ndiaye. Ñu ci xoo ñëpp, di ci encouragé ñëpp, di ñaan Yàlla ñu fekk ko te tal ko lool nag ci barke Mawlana Sang Aboubacry Barham Ndiaye. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Macha Allah, Baye Ass, kàddu yi am na solo, rafet na. Macha Allah, li ma la wax léegi rek, képp ku ñu jox kàddu rek bu waxee da nga xam ne kii Mahaba lay waxee, macha Allah, te pare na, dogu na, pare na pour lépp lu jëm ci programme bi pour taaral ko, macha Allah. Ñi seet beneen jaam Yàlla, Cheikh Tidiane Ndiaye, waaw, ñu invité ko moom it mu ñëw mu joxe ay kàddoom, macha Allah, bisimilah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Alhamdulillahi alal idlaaqi walhamdulillahi qadimil baaqi. Fil jamali wal jalali hamdun wa fil kamali masharun wa habd. Fil farqi wal jam'i naqulu alhamdu wa muntahal jam'i naqulu alhabd. Tara anna hadha alhabda ghayb ilahina wa qalbul wara wa satu fihi tajallati Mawlana Cheikh Ibrahim. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, macha Allah, di ndokkel mboolem aduna, di nuyu suñ sëriñ Mawlana Sang Aboubacrine Barhamu Ndiaye, waaye di nuyu suñ muqaddam Baye Mohamed Thiam taxta sara, ñu ngi ko nuyu baax, di ko siyaare, di ko ndokkel lu baax a baax, di Yàlla di xam mbégte ak kontaante bañ déggee ñi suñ sëriñ da ñëw fii si Kër Ngataan pour gane si ñu. Amul sikk sàkk loolu bañ ko déggee am nañ ci mbégte bu baax a baax, ndax nekk na jaam Yàlla boo xam ne dëgg-dëgg su ko nit ñi xamoon dañ dëgg-dëgg dañ daf yitte pour xam jaam jëmm jooju muy Mawlana Sang Barham. Ndax waa Kër Ngataan dëgg-dëgg bëgg nañ ko aaye jamono, xañ na jamono bu yàgg, waaye xañ na léegi la ko Yàlla dogal. Kon dëgg-dëgg jamono boobu ñu si ndam mbégte bu baax, di si xoo mboolem jaam Yàlla yi. Xam ne lii dara waral lu ko rek mooy jëmee mbaax rek, ndax Yàlla moo jàngale si alquran ne taxawunu alal birri wa taqwa, waaye wala taxawunu alal ismi wal udwan. Maanaam da ngeen dimbalante ci mbaax, waaye nag safaan ba mooy noono ak mbañante, kon nañ ko moytu. Kon dëgg-dëgg suñu Yàlla wërsëgalee ñi mënoon ñi indi Mawlana Sang Barham Ndiaye fii si Kër Ngataan, mu nekk jëmm ji nga xam ne jëmmi texe la, ba képp koo gis rek da nga xam ne dëgg-dëgg da nga texe. Kon loolu lu tax ñu indi ko mooy jaami Yàlla yëpp pour ñu texe, ndax suñ sëriñ Sang Barham day wax mu ne maanaam mbaax, maanaam mbaax dafa xam mbaax gu baax ak mbaax gu bon, ak mbon gu baax ak mbon gu bon. Mu ne mbaax gu baax mooy nga baax fexe ba keneen baaxee sa loxo, loolu mooy mbaax gu baax. Waaye nag mbon gu bon mooy da nga bon fexe ba keneen bonee sa mbon. Waaye itam xam na mbon gu baax mooy bon nga xam ne bon nga, nga fexe fexe yow ba Maanaam sa mbon googu doogu maanaam doogu fexe daf ko si keneen. Loolu dëgg-dëgg kon lii mooy jëmmi mbaax, ndax lii mbaax la ñuy fexe ba jaam Yàlla yi ñëw jëriñoo ci mbaax gi. Loolu dëgg-dëgg mooy mbaax gu baax. Kon suñu indee Mawlana suñu sëriñ Mawlana Sang Barhaamu Njaay fii ci Kër Ngatan, dëgg-dëgg defal luñ ko Kër Ngatan kese, waaye mboolem jaam Yàlla yi wala mboolem àdduna leen ko defal. Ndax xam ne ne dëgg-dëgg suñu sëriñ Mawlana Sang Barham jaam la boo xam ne Baay Ñas waxoon nañ ne nii suñu xamoon dëgg-dëgg njëriñam danañu takk laxas dem seeti aji mate jamono. Te aji mate jamono xamu sikk sàkk kooku tey xam ne ne mooy suñu sëriñ Mawlana Sang Barham. Ndax soo xoolee lii yëpp mooy maanaam sant Yàlla rek, ndax Yàlla moo jàngale si alquran naan la in sakartum la asidanakum wala in kafartum inna asaba la sadid. Na ngeen ma sant ma dolli, su ngeen ma weddi samay mbugal lu tar la. Te jëmmi sant nag ak jëmmi xéwal dëgg-dëgg mooy suñu sëriñ Mawlana Sang Barham, ndax moom mooy jëmmi yonent bi. Te Yàlla waxoon ne laqad mana Allahu alal muminina is ba'asa fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum kitaaba wal hikma, waaye wa in kaanu min qablu lafi dalaalin mubin. Yàlla nee na laqad mana Allahu, Yàlla moo leen wërsëgal alal mu'minin si way gëm yi ñoom is ba'asa fihim rasulan, ba ñu yónnee ci ñoom yonentu. Yonentu boobu nag yatlu alayhim ayatihi, moom mooy jàng aaya yi ci ñoom, wa yuzakkihim moo leen di sellal, wa yuallimuhum moo leen di xamal, wal hikma, xam-xamu hikma. Waaye wa in kaanu nekk nga min qablu lu jiitu la fi daal nga nekk ci réer gu biir. Kon ku ñëw génne nit ñi si réer googu dëgg-dëgg kooku mooy suñu sëriñ Mawlana Sang Barham. Moo tax kon nit ñi ngi leen xoo ci bis boobu muy le 8 avril. Le 8 avril mooy la tombe talaata, daanaka ñaari fan moo ci des. Kon dëgg-dëgg ñu ngi ci xoote mboolem jaami Yàlla yi pour ñu ñëw teewee ci bis boobu, xam ne képp ku fi ñëw rek dëgg-dëgg da nga nekk jëmmi texe, ndax jëmmi texe moo leen fi dalal muy suñu sëriñ Mawlana Sang Barham. Kon ñu ngi ci xoo mboolem jaami Yàlla yi rek ci bis boobu, xam ne dëgg-dëgg dana nekk bis boo xam ne du yomb. Waaw, ñu ngi ci xoo ñëpp, bépp képp koo xam ne yaa ngi xoo yu ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadu Rasulullah, jàppale ñu ngi lay xoo ci bis boobu. Wallahi.
Suñu dernière question mooy boo ñu wax ci siyaara tey, njëriñu siyaara.
Waaw, siyaare moom comme ni ko suñu sëriñ waxee rek, maanaam siyaare moom lu may tekki mooy siyaada ak dolleeku. Waaw, siyaare moom toujours lu may tekki mooy siyaada ak dolleeku. Kon lu waral ñuy siyaare mooy bëgg yokkute, bëgg ndollal. Loolu dëgg-dëgg moo waral mooy jëmmi siyaare. Sokkee nag su rawatina ngay siyaare jëmmi siyaada. Waaw, koo xam ne da nga koy siyaare te xam ne ne saa yoo ko siyaare da nga xam ne da nga yokkute, kooku mooy jëmmi siyaada. Moom saa yoo ko siyaare rek da nga yëg ne dëgg-dëgg xam nga yokkute si saayir ak ci baatin, muy suñu sëriñ Mawlana Sang Barham. Wallaay.
Macha allah, macha allah, Cheikh Tidiane Ndiaye, macha allah, borom Casamance, kontaan nañ ci yow, macha allah. Kàddu yi am na solo, jot la na, waaw, balaxta wa akmalta, macha allah. Waaw mbokk yi, ba léegi ñu ngi ci dëkk bi, gis ngeen ba léegi gars yi ñu ngi kon ne set setal bi, di defar dëkk bi, ruq-ruqaat yëpp ñuy fu ne ñu génn. Waaw, ñu ngi amaat ki nga xam ne moo nekk Mamour Ndiaye, moom it mu nekk bokk ci taalibe yi, nekk borom xam-xam mag. Ñi dalal ko rek ci chaîne bi, daal di sekk ak moom waxtaan bu tuuti rek, bu gàtt rek, incha allah rabbi.
Waaw Seydi Assane, ñu ngi lay ziar bu baax, di am mbégte bu baax ci question bi ñu laaj, muy ban yëg-yëg lañ am ci suñu sang bi nga xam ne moom la ñuy teru. Loolu yëg-yëg bi nga xamante ni moom lañ ñu nettalil xibaar ci waaye Lansar keroog bu ñuy dalal yonent Yàlla Muhammad, mbégte bu mel noonu boobu la ñuy yëg suñu xol, parce que xam nañ ku ñuy ñëwul, ki ñuy ñëwal mooy ki nga xam ne dafa fekk diine l'islam mu ñëw liggéey ci liggéey boo xamante ni ñooñ diine yëpp nangul nañ ko taaru liggéeyam. Liggéeyal na sariatul yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye liggéey na ci tariqa bi, waaye liggéey na ci faydu bi, liggéey boo xam ne wax dëgg Yàlla képp ku nekk ci diine ji rek, mooy nga gëm yonent Yàlla Muhammad wala nga gëm Seexu Tijaan wala nga gëm Mawlana Cheikh Ibrahim, xam nga ne ci ñetti marxala yi yëpp liggéey na ci lu kawe njort. Kooku la ñuy tertu muy suñu sëriñ Mawlana Cheikh Sang Aboubacrin Barhamu Ndiaye. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax, Yàlla may ko wér, ama ànd ak ay gaam yëpp ñëw dafal ñu lu kawe suñu njort, te gëm nañ ne bu ñëwee liñ doon njort danañuy jox lu kawe suñu njort. Liñ koy ñaanal daal mooy wér, Yàlla ñu andi ko fi fekk fi taalib bi si jàmm, yoon wi yëpp képp kuy ñëw rek Yàlla may la jàmm ci barke Mawlana Sang Barham Ndiaye.
Maanaam siyaara ak siyaara.
Waaw, siyaar de li ko bàyyi jàngalee rek, Déglu nañ ci bàyyi muy wax ne siyaar, njëriñu siyaar lenn rek la, mooy dolleeku. Te ndollal mooy ki nga xamante ni siyaar na ki mu war a mën a siyaar, ki nga xamante ni moom la Yàlla d'accord ki ñu war a siyaar, mooy nit koo xamante ni soo jëmee si moom rek da lay delloo si Yàlla, comme ni ñu ko Yàlla jàngale woon ne su ngeen di wut sëriñ, wut leen sëriñ boo xamante ni dafa dellu si Yàlla. Kooku nag moom la ñuy siyaar, te kooku ku siyaar rek da lay delluwaat si Yàlla, te loolu mooy njëriñu siyaar, mooy ndollal rek, fexe jaam bi ba dolleeku si Yàlla, loolu mooy njëriñu siyaar. Waaw, loolu daal mooy suñu loolu lañ tënk ci siyaar daal.
Waaw, macha allah mbokk yi, waaw, gis ngeen, dégg ngeen kàddu gi nga xam ne Maodo Ndiaye woon na ko ci ziara, macha allah. Mu nekk kàddu mbégte, kàddu kontaan bu baax a baax, macha allah. Waaw, ñu ngi leen di gërëm di leen sant yéen ñi nga xam ne yéen a ngi topp Baye Niass TV. Xam naa ne fii la ñuy tëj émission tay bi wala reportage tay bi, fii lañ ko yemale incha allah rabbi. Xanaa duñ def rek lu bàyyi leen ngeen siifur liggéey bu am solo bi nga xam ne foofu lañ mujjee finition ko incha allah rabbi fii ci chaîne bi di Baye Niass TV. Ñu ngi lay demande bu nekkee abonné go nga abonné ci chaîne bi incha allah rabbi. Di leen wax gars yi na ngeen like, partager sunu lien yi incha allah rabbi. Aca ñu ngi leen dox dig daje fi amaani la incha allah, di wax nag na ñëpp waajal programme bu mag bi nga xam ne mu ngi war a am fii ci Kër Ngatan, jama fédération Fityaanu Siddiqin bu Saloum di ko amal ci daayira Fityaanu Siddiqin bu Kër Ngatan fii ci Kër Ngatan, mu nekk le 8 avril bii di ñëw, tombeek talaata bii di ñëw incha allah rabbi fii ci Kër Ngatan. Wa axir doxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh.
Yaa leen gën fa qusuha bint wa afkaari wa taqni anta awdaadi bi asraari wa anwaari wa unsi fawqa aqraani.
سيق أولادي وأسبي وإرادي وسيفي بين أولادي وهوري وريادي.
Yaa leen gën fa sayqi barsaqul maktub wa sayqi xaatimul maalu wa sayqi ayna المعصوم مداد النظاماني.
سيق أولادي وألابي وإرادي وسيفي بين أولادي وهوري
Yaa leen gën utilu namatha aw aksir فترك الوصف لا أعد ولا بزارع في البار ولو آنيت أسماني.
سيق أولادي وألابي وإرادي وسيفي بين أولادي وهوري وريادي.
Yaa leen gën fa qusuha bint afkaari wa taqdi anta awtaadi bi asraari wa anwaari wa unsi fawqa aqraani.
سيق أولادي وألابي وإرادي وسيفي بين أولادي وهوري وريادي.
آمين. هل الآدي وأصحابي وآلي ثم أحبابي صلاة داب أقابي وتسليم كسراني.
سيق أولادي وآلابي وإرادي وسيفي